Jërëjëf mbokk internet yi, buur a ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ak fay mën a ne del soit ak yéen ci beneen jotaayu xam-xam. Ki ma fi dalal, xam ngeen ko, xam naa ko, Serigne Fallou Dramé, di seet sëñ Moussa Dramé, borom Daaru Pakacar. Saa yu may waxtaan ak yéen, dama leen naan man maa ko garanti, maa ko garanti. Nee leen wallahi wallahi, booba tey nag Yàlla mu ngi ñuy suturaal ci ñaan Yàlla borom aajo yi ak fay mën a ne. Tey nag dinañu waxtaanee comme ni ñu koy defee man ak moom saa yu événement amee, moo xam làmb la, moo xam match la. Ñi naan équipe bi du sori, ñi naan dañ koy dóor, ñi naan day jël coupe bi. Moom rek moo ma ci mën a wax lu leer, tegu ci ceet gu leer nañ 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 nañ. Mbiru Lamine Camara mi nga xamante ne que nag moo nekk comme suñu meilleur buteur, danañu ko waxtaanee. Waaye tey dinañ dugg nag ci dëgg-dëgg ñaan Yàlla. Waaye tey nag yéen jigéen ñi, tey na seen xol sedd nag. Tey buur yéen la ko jagleel, toute solution à vos problèmes. Sëriñ Buur a ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo ñu ne saan sur Bprod Média ak Bour Gueweul.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Fa radiyallahu taala anil habdil xadimi riddan yasmalul ala wa sawil mahabba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ buur, maa ngi lay delloo ab nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi siifur ak fu ñu mën di nekk rek ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di ñaan Yàlla mboolem ku ñuy teewlu ak fu mën di nekk itam, Yàlla defal ko tawféex ci mboolem ay yëngatoom te tëbb ko ak wér. Wuy jaaxle ak lu mën di sos seen jaaxle itam, ñoo ngi ñaan Yàlla mu teggil leen ko, rawatina nag di ci xaasal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lal yu hôpitaux yi, waaye itam ñi nga xam ne ñoom la caabi féetee ginnaaw. Di ñaan Yàlla kum ci mën di doon ci ñoom ñëpp rek, Yàlla delloo leen ci seen njaboot ak ci seen activité. Bismillah.
Sëriñ bi, comme ni ma ko waxee sama njëlbéen waxtaan, mbiru équipe nationale, coow li bari na trop. Sëriñ saa ngi naan ñii di équipe bi du sori, dañ koy xeex, ñi naan dañ jël coupe bi. Man nag d'habitude lu may jëflante ak yow rek ci ak ceet laa ci jiital. Nga seet ko, wax ma ci lu exact wala lu ñu njort ni que lii mën naa am.
Waaw, moom de xam naa lu bari nag di ci teey te ëppal doole ñaan yi te wàññi coow li daal, loolu laa ci njëkk a digle. Ndax Yàlla dañuy wax ne paaka la, kenn du ko jiitu ci mbaram.
Ci mbaram.
Moo tax il faut que ñu bañ a gémmiñu suñu bopp ci lu bari. Te dafa mel ni lu mel ni bu amee rek, ku ne day génn di wax. Ku ni itam day bëgg ñu bàyyi ko xel ba li ñu tuddee révélation xawma. Defee kenn ku ci nekk ak la muy wax, wax yu baree bari itam, daanaka bu dee 10 la, mën na am juróom-ñett ya ñi ci sedd Yàlla ca la ñuy wax bariwul. Waaw, la ci ëpp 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 mooy wax ji xëy na lu neex ñi lay seetaan ngay wut ak luñ lay yéemee.
Buzz daal.
Buzz, waaw, effectivement. Te loolu taxul mu am solo. Li am solo mooy nga wax ci li nga ci xam, li nga ci xamul. Nga xam ne xam-xam yépp dañoo am xudóot, maanaam dañoo am frontière. Xam-xamu Yàlla rek moo amul daytal. Nit ku ci nekk li mu xam dafa am fu mu yem. Que ça soit mu nekk ci xam-xam yi nga xam ne dafay jaaree ci cinq sens yi, te mooy xam-xam yi ñu roote fii ci monde visible bi, wala mu doon yeneen xam-xam yi nga xam ne xëy na buñ ko mën a tuddee neneen, ci beneen monde divin lay bàyyee ko. Foofu di nga fa soxla mantiix, di nga fa soxla fitra, xaatifa dina ñëw, di nga fa soxla ru. Donc xëy na ci yeneen sens yooyu lay jaaree yu bokkut ak yi. Lu tey foofu itam xam-xam yi dañoo am limite ñoom itam fu ñu mën a yem. Ko defee nag, li ci am solo mooy li tax ma ne nañu wàññi coow li te yokku ñaan yi, mooy ñaan gi mooy li ci ëpp solo. Li ëpp solo mooy du wane lan mooy xew. Su ko defee nag, li ci ëpp solo rek mooy xëy na mooy équipe bu ñu war a dajel bu ne rek, nu teel a am taxawaay ci loola, xool ko te wàññi di coow la, xam suñ position ci loola lan la. Bu fekkee ne ndam li dafa féete ci sunu kaw, ñu bañ a naagu te am taxawaay ba loolu bañ ñu rëcc. Bu fekkee dafa féete ci geneen côté gi, du ñàkk am na ay tegtal, am na ay yëf, ay yoon yoo xam ne bu ñu ci jaaree ndam li dina ñëw, parce que àddina nit ki moom dara jomb ko. Li am solo mooy yitte. Li Yonent bi jàngale mooy ne nit ki bu yitteem nekkoon ci laal li ñuy tuddee biddiw bi ci asamaan sax, dina ko mëni. Te loolu bi ko Yonent bi di wax ak bi xam-xam di dox ba nit dem ca weer wa, loolu ku ne xam ne ne kon Yonent bi waxam boobu dox nañu. Ñun saxaaba yi fekke wuñ ko, waaye ñun de ñun ñu fekkee loola ci wàllu xam-xam, ñu ngi seere ak di dëggal ne li Yonent bi waxoon sottee ne ci sunu jamono. Donc loolu moo ci ëpp solo. Léegi nag Sénégal boo xoolee, xëy na mën nañ ci tudd ku mel ni Guinée.
Waaw, Guinée Bissau.
ci Guinée gi mu war a dajal. Léegi foofu Muy Guinée ci niñ koy bindee ci mbindu daara ni da ngay bind keef nuun. Sénégal da ngay bind siin muhmal, mooy siin boo xam ne kenn tomb ko, nuun keef alif gu doog laam. Mooy bindu yi nga xam ne ñi ci ëpp ci ñi jaar ci formation daara noonu lañ koy bindee. Bu fekkee ci arab la, doo bind Sénégal, mais arab moom day bind Sénégal la.
Sénégal.
Nga xam ne xayin boobu la ciy dugal. Bu dee Guinée du bind Guinée, mais Guinea lay bind, Guinea. Xayin.
Noonu la ko luxal arabiyya sax.
Donc voilà, Guinea. Kon foofu ki bëgg a seet loolu, ki ma bëgg indiquer pour mu dem foofu dina xaw a am problème, ndax danaan ñaar yooyu ban laa ci jël, ndax Sénégal gi lay jël. Ndax même ci tubaab bi bu ñuy bind Sénégal la ñuy bind, bind Guinée. Ñun tam bu ñu koy wax fii noonu lañ koy waxee, ndax boobu la ci lay sukkandiku wala damay dem ci ni ko arab bi di tuddee. Léegi nag bu fekkee da nga bëgg sukkandiku ci téere bi nga xam ne xëy na ci wàllu xam-xam foofu nga bëgg sukkandiku, te mooy Abu Mahsar al Falaki bi.
Al Falaki.
Su boobaa doo mën a jël Sénégal, doo mën a jël Guinée. Mais Sénégal gi ci ngay sukkandiku parce que arabe la. Donc xiiniyaa itam ngay mën a jëfandikoo parce que arabe la. Donc loolu kii seet foofu mu xam ko. Léegi nag foofu boo ko seetee da ngay gis ne asamaniyatu taxlibu asalaasa. Loolu mooy lan? Loolu boo ko déggee mooy bu fekkee da nga jël Sénégal. Bu fekkee da nga jël Sénégal te mooy nga sukkandiku ci téere bi. Ndax man it ci téere bi laa sukkandiku.
Effectivement.
Am na koo xam ne xëy na mën na am Sénégal gi ma njëkk wax moo ko doy, Guinée gi ma njëkk wax moo ko doy. Xëy na xam-xam boobu mooy bi leer ci moom. Mais bu fekkee ne man la, bu dee man damay sukkandiku ci téere bi. Parce que mooy tax nga bañ a juum. Mooy tax nga am équivalent li nga soxla. Boo jëlee Sénégal, boo defee saxadat ba noppi di wàccee di moyen, da ngay gis ne 3 ngay dese. Mais booy dee moyen par 9 ngay moyen. Loolu ku ko bëgg a seet demal ci téere bi rek, boo demee nga dem ci paasu 7 bi. Paas 7 daa gis loolu. Léegi boo dee moyen par 9 da ngay gis ne 3 ngay dese. Boo jëlee Guinée booy moyen par 9 da ngay gis ne 8 ngay dese. Te fii nag ci xam-xam li muy saxal danaan 8 fu dajee ak 3 da koy mane. Loolu nag tekkiwul na forcément bu ñu dajee Guinée day gagné Sénégal, tekkiwul loolu. Ndax lu tax mooy Sénégal mën na am taxawaay ci wàllu ñaan Yàlla, ci wàllu sarax ak tegtal ci ñi koy téye kurus ba tax mu mën a foqati li ñu tuddee ndam, parce que ndam dañ koy foqati.
Dañ koy foqati.
Donc loolu la. Xam-xam da koy saxal, leneen ak leneen da koy saxal. Donc yooyu yëpp nag donc dafay mat a leeral kii seetaan mu xam ne lenn lu ci nekk mën naa am. Su ko defee yooyu ñu bàyyi ko xel. Donc boo ko seetee daal loolu la jox. Waaye daal incha allahu taala dees na leen ko toppal ba nga xam ne match bu ci jublu si benn bu ci nekk rek danañ ko seet. Wax leen li nga xam ne moo ci nekk. Bu fekkee am na sarax yoo xam ne itam warees na ko taxaw incha allah lu mu ci mën di doon lépp rek buñ ci yeggee danañ ko xool wane ci taxawaay yi ci war a am bu soobee borom bi incha allahu taala.
war nañ ci mën a Waaye sëriñ bi wax naa la ko sànq, am na benn xale bu ñuy wax Lamine Camara. Démb ku ne xam ne moo dugal suñu ñaari bii. Te Sénégal moom ñaare ndaanaan bu feeñ la ñuy bañ. Te xale la bu tuutee tuuti tuuti wax dëgg Yàlla. Tey bu ñu ko doon dimbali tey ci taxawaay.
Ci ñaan Yàlla rek. Ñaan Yàlla parce que maanaam mucc yegg mooy li jafe yegg. Mboolem mbiri yegg moo ci gën a jafe. Nit mën na am départ bu baax, am sens, am lépp, mais yegg fa mu jëm loolu dafa jafe, rawatina ndaw. Donc te sunu société itam dafa am nu mu bindoo.
Bindoo.
Waaw, moo tax léeg-léeg da ngay xalaat nga ne est-ce que fii daal way gëm Yàlla ñoo ko dëkkee wala ñeneen a ko dëkkee, ndax léeg-léeg nga gis ñoo ñuy def loo xam ne ku gëm Yàlla du ko def. Te gëm Yàlla mën nañ ko di tudd buur ci làmmeñ, di wan ne ñu ngi koy doxee, mais lu jafe la. Ngëm Yàlla gu ñu enregistré laa wax, goo xam ne Yàlla enregistré sa ngëm Yàlla.
Tawhid.
Tawhid gu Yàlla enregistré nangul la ko. Loolu ñu néewoo ko am. Parce que gis nga bu yonentu bi ne laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axi maa yuhibbu li nafsihi, mooy sa ngëm Yàlla mënul mat la feeg li nga bëggal sa bopp bëggaloo ko sa mbokku jullit.
Sénégal ñi fi gëm Yàlla bariwul.
Waaw, donc kon bu fekkee nag yow nga ne jullit nga ba noppi, te yow nga ne lépp lu dul man rek du doon keneen. Yemoo sa sax nag, yemoo foofu mooy da ngay fekk sax koo jotewul dara nga di ko dogaale, bëgg a yàq dundam. Loolu kooku bu ne dafa gëm Yàlla, ban Yàlla la gëm war nañ ko wax. Loolu mooy problème bi. Su ko defee nag dëgg la ku am sens la ci yu baree bari, waaye il faut it laaj na taxawaay.
Ay bokkam taxawu ko ci ñaan Yàlla.
Taxawaay bu matamat, loolu moo koy tax a jàll. Bu dul loolu itam ni ñuy gis ñaanañ luñ ko ñu ngi ñaan Yàlla mu yegg fa mu bëgg a yegg. Bu dul loolu itam lu bari lu dal ñu bari ñoo koy dal, mooy am départ bu baax jékki-jékki daal di fay, te loolu ëpp naa def. Donc nañ ko soutenir ci ñaan Yàlla. Donc te dellu nag ci ku xam fu mu koy jaaree. Ndax ñaan Yàlla it du càgge na ngay jox nit ki muy sangu rek wala muy kii. Nit ki war nga koo xool ba xam ku war a sangu la wala ku ñu war a téyel kurus la.
Wala ku war a def leneen ak leneen. Donc yooyu yëpp nit ki da ko war a xam, te nit ki mënoo xam lool te xamoo biddiwam, xamoo tabixam ba noppi. Soo ko deful rek da ngay sonal sa bopp, waaye du ci am ndam. Te àddina moom lépp course la. Wa saabiquuna saabiquuna ulaayika muqarrabuuna fi jannaati na'iim. Lu mu ci mën di doon rek, secteur boo dem dina am ñu génn, dina am ñoo xam ne, parce que ab course la. Course nag foo am ñu génn. Moo xam ñett lay doon wala ñeent. Donc léegi nag kay génn lay tax mu génn nag dafay laaj ab taxawaay bu rëy rëy rëy. Rawatina suñu société bi ni mu bindoo, su ko defee ñu bàyyi ci xel bu baax a baax.
Su ko defee ñu bàyyi ci xel. Loolu benn tomb la woon ci seet. Te sëriñ bi gis nañ ni xeeti seet yu bari lay seet. Waaye boo waxee chaque jour rek dafa naan li ñuy wax ilmu raml bokk na ci li ma doy. Ak téere bi nga xam ne mooy alfalaki te Abo Machar bind ko. Mais dafay jiital chaque jour importance bi Sëriñ Fall Dramé di jox jamono bu ci nekk wàllu seet. Ak lu nit ki mën a toll, ak dayu bu mu mën a am. Sëriñ Fall Dramé toujours dafay privilégié seet. Ci bañ koo yàkkamti bu mën a jekku mbiram. Loolu bokk na ci fruit résultat yu bari, macha Allah, yi nga am à 99%.
Waaw, xam nga seet moom day dimbale ab sëriñ, day dimbale ab sëriñ bu waroon a daj ci coono ci li muy liggéey. 10% mën nga ne du daj sax 3% ci li mu war a daj pour sottal lu mu mën di doon, ndax boo seetul doo xam, doo xam, te ku xamul doo xam fi ngay teg sa tànk. Bari waa na nga sonn ci ñaanal nit lu na nga daj ko, dugg xalwa, def lu ne, te fekk mbiram mën na am benn paquetu sondel wala kilo suukar réglé na ko. Te loolu nag ak seet dong moo la ko mën a wan. Waaw, loolu tax loolu mooy solo si seet. Bari waa na itam ngay jox nit muy sangu ubbeeku, fekk am na lu ko tëj loo xam ne seet moo la ko mën a génneel, te loola tëj ko boo ko dindiwul, soo ko dee jox lu mu ubbe, lu mu sangu ubbeeku, dina sangu, maa la ko wax, ren ba déwén mu taxaw daal di ne man daaw ci janvier laa commencé woon a sangu, ba ren ci janvier gisuma ak soppeeku ci sama dund, te pourtant mu ngi sangu. Lu tax mooy ki koy kii da koo seetu loolu ba xam lan mooy gàllankooram ba mën koo dindi ba noppi. Parce que itam léeg-léeg am yu yàqal nit ko loo xam lu invisible la, loo xam ne boo ko joxee même saafara sax mën na ko yàq balaa am ci jot di ko sangoo. Nit ki daf ko war a xam, te loolu seet moo koy génne. Xam nga awma droit wu Alquran dafay wax ne wala tajassasu. Tajassus mooy li ngeen tuddee en sa secret, xaw maanaam di lëñ bëtu mbiru nit te amoo ci droit.
Dañ kumpa nit ki.
Dañ kumpa. Fu mu ne ci sunu àddina bi ni ñu tëralee yëf yi, xam nga même police amul sañ-sañu jékki-jékki rek di enquête nit, di ko topp, di ko kii, te nit ki deful benn kii, amuñu soupçon, xaw ma soupçon ci moom.
Ci moom, deful délit.
Waaw, mu ngo. Donc seet noonu la mel, maanaam nit sañoo seet ci moom leen, waaye nag bu la joxee ndigal ne la ah man ko dama am problème sangam ak sangam, su boobaa sañ ngaa seet nag ba xam lan moo ci nekk ak wan yoon nga koy jaareel.
Dina arrivé Sëñ Fall Dramé mu seetal nit ki te gisu ko, parce que léeg-léeg nga gis nit nga seetal ko pare mu ne ah sëñ bi seetal na ma de mais gisuma.
Ah déet, loolu mënul nekk.
Wala sëñ bi seetal ko ne gisuma ko.
Non non, loolu mënul nekk, c'est impossible. An mu ram la moom mënoo cee seetal nit buur te gisoo ko, xanaa nga jàngantu ko, mais ku ko jàng. Nun moom duñ seetal nit te gisuñ ko, loolu mënul nekk. Xanaa dañuy seetal nit kay mu yenn loxoom jaaxle. Ndax day danaan lii nun ko mën a xamee, fekk du dara, moom mi moom di ko yéem, bu ko jàngoon niñ ko jàngee mënee ko noonu.
Parce que léeg-léeg client ne seetal na ma, gisuma. Ma ne ko waa baax na. Mu dox 4 mois, 5 mois.
Parce que ramlu moo mel noonu.
Buur day sëñ Fallou waxoon na ma ko fi ay jamono.
Loolu mooy ramlu nag, gis nga ko. Ramlu noonu lay def, parce que ramlu moom tënkuwul rek ci benn temps. Comme si dina xibaar nit ki lu mu dund ba noppi ak li nga xam ne actuellement mu ngi koy dund ak loo xam ne mu ngi ci kanamam.
Ñëwagul.
Souvent nag li ngay wax nit ki ci kanamam, loolu Te gisagut ko, pour nit ki gëm ko dina jafe.
gisagu ko.
Foo mu yegg ca door ko mën a gëm. Ndax xam nga gëm dafa yombul, lu jafe la gëm. Parce que xol moo koy def. Te souvent li nit ki di gëm ci lu dikkagul, xam nga aljana ñun kenn gisul ci aljana ci ñun.
Dëgg la.
Kenn gisul sawara, amul kenn ku ko ci gis. Ku ci gis Yàlla it.
Li ñuy wax ci biir bàmmeel ak yooyu yëpp.
Yooyu yëpp amul.
Yëpp ay waaw, gisu ko ku dem ba ñëw ne la nii la demee.
Yooyu yëpp gëmoo ko. Te fu mu ne sa ngëm Yàlla balaa mën a mat yooyu faw nga gëm.
Foog nga gëm ko.
Faw nga gëm wujudu janna, wujudu naar, taxawaay bis penc, yooyu yëpp da nga koy gëm.
Malaaka yi, gëm dee, gëm
Donc yooyu yëpp te gëmoo te yooyu yëpp gisul sa bët teguwul ci benn, mais gëm gi mënul ñàkk, ndax boo ko gëmul Yàlla du nangu sa ngëm. Loolu tam noonu la mel, nit ki mën nga ko seetal wax ko loo xam ne mu ngi ci kanamam, gisagul ko, yeggagul ci. Donc mën na ko bañ a gëm, comme mën na ko xaw a jaaxal, waaye bu doxee quelques jours, mën naa doon quelques jours ci biir semaine bi, mën na doon Fii ak weer, mën na doon lu ko ëpp, mu door ci teg bët. Waaye xalaa kulli xaalin moom, bu dee ramlo la ci lu sukkandiku, xaw ma xam-xam boo ko gën a wér ci wàllu yooyu, maanaam lu mu la wax moom loolu dara mënul tee mu arrivé. Xanaa lenn mu doon musiba muy ñëw, mu seet ko gis ko na nangam a ngi ñëw. Waaye nag am na solution buñ mën a def pour fànq ko.
Pour jañ ko.
Waaw, mu bañ a yegsi. Loolu nag comme mën na doon ci sarax, comme mën na doon tur Yàlla, comme mën na doon lu muy sangoo, mën na doon lu muy takk, mën na doon. Parce que voie yi nga mën a jël jaarale nit pour mu fanqal ko luy ñëw wala mu xëccal ko lu ko nar a rëcc dafa bari. Waaye loolu lépp ba tey rek li may wax rek day dellu ci nit ki nga xam tabiam, xam biddiw bu mu bokk ba noppi. Loolu moo la ci mën a dimbale. Waaye daal nit daal moom, bu fekkee ne jàng na xam-xamu elmu ramli bii, te wax naa ne ci yi ma gën a doylu la bokk. Ginnaaw listixaar bi yonent bi jàngale te muy ak fanaanu. Ramlu dafay xam-xam bu yaatu boo xam ne maanaam boo ci seetee nit ki, lépp nit ki lay génne. Lépp nit ki mooy li concerne dundam, baytu maalam ak wér-gu-yaramam, njabootam, ay noonam, wërsëgam, tukkeem, dina gudd fan ak dégg nga ñaata njaboot lay am ak ñaata sëy lay sëy ak ci tënk daal lépp nit ki lay wax.
Ba ci feebar bi mu feebar médicalement.
Lépp.
Solution bi ko war a faj.
Léeg-léeg nga seetal nit feebar, bu yàggul sax dal na, mën na ko lii kat du lu sëriñ di faj, demal seeti docteur.
Ñu faj la.
Waaw, effectivement, te loolu seet gi moo la koy wan, seet gi moo naan la lii du lu sëriñ di war a faj.
Mais sëñ bu la neexoon koppartu ko.
Ah, déedéet.
Bu la neexoon Koppartu ko.
Déedéet, loolu sañuñu ko.
Comme ni ko gaa ñiy defee.
Déedéet.
Jëndal gëléem gu xonq ak fas wu ñuul ak muus bu gën nangam nangam nangam.
Xam nga loolu amul solo, ndax nit ki ci boppam moo ma ëppal solo loolu. Waaw, nit ki, parce que nit ki moomeelu Yàlla la. Te it loo jëflanteeg moom rëccul Yàlla, même bu fekkee ne ump na nit ki ngay jëflanteel, waaye umpul Yàlla. Te loolu bu ëllëgee lu borom bi di seet lay doon. Te nit ki li muy dundee day am jeexital ci jaamu Yàlla am. Di nga gis nit ki di taayal ba buñ noddee du am cawarteeg jóg jàpp julli, parce que li muy dundee dundalee yaramam moo lewul. Xam nga bu sëñ mag bi di wax ci Masaalikul ne laa yanfa'ul xilmu wala alxibaada bi akli lil xaraami xinda saada. Mu ne sa xam-xam bi lu ñu ko naw naw, lu mu bari bari amul njariñ. Sa jaamu Yàlla lu mu bari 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 bari, fanaan ne dinaa fi la guddi ba bët set, bu fekkee da nga ko booleeg di lekk lu araam, Yàlla du ko nangu. Donc loolu nag nit du ko xam ba noppi gëm ko di doxalee leneen. Moo tax lu mu ci mën di doon, honnêteté lañ ciy doxee. Mooy bu ñu wóoree ne lii am na weneen yoon wuñ ci war a jaar woo xam ne du sunu loxo la war a sotti, dañ lay orienté ca wet googa. Ndax orienté gi mooy lañ ciy bëgg, même bu Yàlla taxuloon, mooy am na leneen lu ciy bénéfice. Mooy waa ji dina dem kër docteur, ñu xool ko, faj ko mu tene, mu ñëw ne effectivement jaar naa ci sëriñ su ne, lu ne ñàkk naa ko ci, waaye bi nga ma tegtalee kër docteur bi ma demee, biñ ma bindalee liñ may bindal, une semaine ma tàggoo fi. Loolu dafay neex ci sa xol. Tey nit kooku dina la téye façon téye bu nga xam ne sa honnêteté ak sa dëggu mooy tax mu téye la, te loolu moo ëpp solo lu mu mën di doon ci àddina. Parce que damay wax ne alal bi tax nit ñi seen valeur yi ñu di ko ñàkk jaru ko, parce que muy xànjar bi, muy këyit bi, lu ñu cuub la rek, màndargal ko, defar ko ay numéro ngir ñi di ko joxlante ci suñuy biir ngir régler suñuy affaire. Loolu nag xolu nit a ko ëpp doole, xolu jullit a ko ëpp doole, parce que Yàlla fenn rek la xaaj bu doon wàcc ci àddina, muy ci xolu kii ko gëm. Donc loolu nit ki bu ko xamee bàyyi ko xel, defe naa ne war naa xam ne dëgg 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 nit mooy nit, te Yàlla daf ko fonk. Pourtant Yàlla nit la mujj a bind, mais gis nga ni mu ko fonkee, fexe ba balaa mu ko wàccee ci planète bi yi nga xam ne moom la doomu aadama yi soxla yëpp, mu planté ko ci suuf ba noppi ngir bañ mu jaaxle.
Wallahi.
Mu yéeféer bi ku mën di doon, Yàlla mi ko sàkk am na cofeel gu mu am ci moom ba tax mu sàkk ko. Donc sañoo teg nit benn stress wala benn naqaru benn bëccëg, loolu nit ki daf ko war a bàyyi xel. Moo tax dafa am lu ñu sañ ak lu ñu sañul, ndax kenn rëccul Yàlla.
Wallahi wallahi, kenn rëccul Yàlla. Waxtaan bi sax ak may emporté ba man maa ngi réer sur mes pensées. Ba dafa mbir su fa yeggee, li nit ki di wax dafay jóge ci xolam. Yow miy waxtaan ak moom, yow mi koy déglu di ko seetaan, da ngay sentir ni kii lim lay wax dëgg la buy jóge ci xolam di dal ci xol. Yàlla na dëgg yàgg jóge ci moom di dal ci xol yi. Sëriñ bi, tey damay jukki ñetti point rek ci jigéen ñi. Chaque jour ñu kaas. Bëgg dem am na femme bu ñuy wax asu, nee na ma: "Sëñ Fallou Dramé, ñun luñ ko def?" Ma ne ko: "Ah, ci lan buur di nga waxtaan ak sëriñ bi ba mu jeex, te ñun suñuy problème doo ko réglé." Ma ne ko: "Kon tey indil naa leen noob ak jigéen ju bëgg borom kër ak jigéen ju taxaw ak bayre jigéen."
Ñu waxtaanee ko rek, rey ko suñu 5 minute di mujj.
Waaw, loolu nag moom, xam nga jigéen ñi it bari na ci ñu sonn nit nga xamee ne góor ñi, te jigéen dafa néew doole te dafa yomb a jaaxle. Noom taxul ñu am dëgër lool, dañu xaw a am tuuti al malakotiya. Xam nga jigéen ci ni ko Yàlla sàkkee, dafa jël ci nit, mais dafa am lu mu jël ci malaayika. Moo tax day mbindeef bu yéeme boo xam ni it dafa am lu ci yonent bi jàngale woon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Aleykum bi salaati wa ma malakat aymanukum, aleykum bi salaati. Ma loolu yonent bi mu fi jógee loolu la doon wax ba ndoxam gi dagg. Aleykum bi salaati ma malakat aymanukum, aleykum bi salaati ma. Loolu mooy lan? Maa ngi leen di dénk julli. Ma malakat aymanukum, mu jigéen ñi ci lañu dugg rek ak xale yi, ñëpp ci la ñu dugg, ndax dafa am ñàkk dëgër gu nekk ci ñoom. Moo tax nga gis jigéen ñaari bu jaaxlee day jooy rek.
Maa leen dénk julli ak xale ak jigéen ñi
ak xale yi ak ndaw ñi, waaw. Donc loolu yonent bi, loolu mooy kàddu gi mujj ci làmmiñam. Waaw, bi noo xam di dog, loolu mooy li mujj ci làmmiñam. Moo tax di sàmm jigéen, moo tax jigéen maa nga seenu sunu borom la. Moo tax lu fi am njëriñ rek ci moom la ko Yàlla di jaarale.
Mais sëriñ, noonu la ñu bëree problème ci sëy yi.
Waaw.
Dañ ci sonn daal, maanaam surtout ñu nekk bitim réew. Sa jëkkër nga fay nekkal. Léeg-léeg ñenn ñi ñooy liggéey ba indi fa seen jëkkër. Kooku xëy gis beneen moodu bu jigéen, dem nekk ak moom, bala yow ak sa njaboot.
Gis nga sëñ buur, bitim réew sax sori na. Gis nga fii ñu nekk, am na ci jigéen ñoo xam ne daanaka ñoo yor seen kër, seen kër borom kër yi, noonu laa ko mën a tuddee. Ndax fajar cuy 5 heures wala 4 heures ñi gàddu seen paan yi.
Wallaahi. Garage ñoom rek a ci fekk ñu fees del.
Voilà, di daan seen doole ngir seen njaboot rek ak bañ ku leen yàpp ak ku leen xamal. Donc pour wax la ne ay jàmbaar lañu, pour wax la ne ay jàmbaar lañu, moo tax ñëpp war a am ci ñoom yërmande. Ku ne loo leen mën a dimbalee nga def ko te Yàlla rek tax, bu ci seenu dara, def ko muy ak jaamu Yàlla. C'est vrai que léeg-léeg na ay jafe-jafe am, rawatina ci xale yu jigéen ñi, ci ñàkk am borom kër yi. Yooyu moom yu koy causé dafa bari. Ndax wax naa ne rab dana koy waral ba tàyyi, surtout li ñuy tuddee faru rab. Kooku moom ñaari bu xasee dugg xale bu jigéen, ngir mu am jëkkër dina jafe lool.
Dem ba am 45 ans, sëñ bi, déggoo alxeyri.
Loolu day am.
Ni nga war a mel.
Loolu faru rab dina koy def. Ñaari boo xasee, bu la xasee dugg, ngir nga am borom kër lu jafe lay doon moom.
Mais sëñ bi, wax rab yëpp yeeg jigéen, man moo ma jaaxal.
Waaw, xam nga li ko waral mooy colin yi nag ci la bokk, colin yi. Parce que nit ñi, ah, du ma ko ŋàññi, ndax xam na xëy na siina la. Siina mooy loo xam ne boo ko defee pour yow da lay jox taar, mooy puudar sa kanam, defar maquillage, Teg ay xeef, Gerefaas ak yëpp.
yeeg, waaw. capp cappaleeg nangam nangam, waaw.
Am na koo xam ne bu ko xoolee day rafet ci moom nii, te am na koo xam ne bu ko xoolee dafay mel ni nit ki da ko dafa xaw a dugg ci cadre rab.
Apparence am moom la jël.
Voilà, comprendre.
Dégg naa la, sëriñ bi, dégg naa la.
Waaw, donc am na koo xam nag moom taar bi lay gis nii ci biti, mais dafay mel nit ki dafa transformé wu ci beneen style boo xam ne bokkul ak bosam.
Bokkul ak bosam.
Bi mu kii woon.
Weneen melokaan.
Donc voilà, donc yooyu yëpp, ndax xef bi mu monté, greffage yi mu teg nag, yooyu yëpp, donc yëpp dafa gën a jege rab.
Rosa yeeg
Dafa xaw a génn cadre insaan yi, nit dugg ci cadre rab. Loolu nag buñ ci boole nag yenn xeetu sol yu sexy yi ñuy sol, yu sol yu gàtt yooyu, nit ki nga xamee ne xaleel bu góor day gis xale bu jigéen xemmem ko, ñoom itam noonu la ñuy gisee xale bu jigéen xemmem ko, dugg ko.
Waaye sëñ bi,
Parce que rab forme ngelaw la yor, day mën a solu nit.
Fu ko neex jaar nit.
Waaw, day mën a solu nit ki. Léegi nag moo tax ngay gis mu di ko feeñu, di sëy ak moom, dégg nga, ça dépend ak ni muy manifesté woo ci nit rek. Am na yoo xam ne du ñu kii, waaye da leen def
Ko xol bu tàng, bu gisee góor da nga koy bañ ba doo ko xool.
Mu ngoog, am ñoo xam ne da leen di def feebar ci seen yaram, ngelaw ci biir bi wala seen colonne vertébrale bi di métti toujours. Nga xam ne boobu Donc yëpp dafay bàyyi ngelaw boo xam ne tooke lay doon, toxique lay doon ci yow.
Wala côté.
Yooyu yëpp day am. Am ñoo xam ne comme ni nga wax, day fexe ba installé ci ñoom beneen seconde nature boo xam ne bokkuloon ci ñoom, beneen jikko boo xam ne kenn xamu ko ci woon ci ñoom daal. Loolu day am. Loolu benn la. Am na ñoo xam ne par contre mën a tëj seen wërsëg. Ni mu koy tëjee mooy lan? Xam nga loolu dafa laaj explication bu gudd, ndax dañ naan rab nu muy tëjee wërsëgu nit. Nu muy tëjee wërsëgu nit mooy nit dañ ko sàkk ci sabablu. Sabablu nag, waaw, wuti ak sabablu, te loolu nit ñi nga koy séqalanteel. Te nit ñi xel ngay mën a am door a mën a jëflanteeg ñoom. Moo tax dof ñu wàccee ko lépp, dégg nga. Léegi nag bu fekkee ne fexe na ba sa xel yooyu mu fatt ko, ba ci xaalis bi nga jot sax, Ni nga koy Jëfandikoo.
Ko war a dépenser.
Donc loolu lépp moom day fexe ba loolu da ci
Loolu nit ki ne ma buur yor naa 1 million léegi.
Léegi da koy kii.
Xaw ma sax fan la jaar.
Yooyu yëpp Rab da koy war. Donc pour wax la ne maanaam li gën a néew ci lim man mooy téye jigéen ba du am borom kër. Waaye loolu lépp du problème. Ala kulli xaalin, koo xam ne loolu rek mooy jafe-jafeem.
Borom kër rek.
Kese mooy jafe-jafeem, maanaam lañ cey def moom bis boobee ñu koy defee du ci génn, mu tàggoog rab boobu bu soobee borom bi, incha Allahu taala.
Te loolu mën na ko dimbali ba mu bu dee jigéen ju taxaw la.
Waaw, bu dee jigéen ju taxaw la it kasaalika, bu fekkee ne maanaam taxaw gi am na ñoo xam ne seen bassin bi ni mu bindoo mooy ruxum mooy bu fécondation amee ba noppi. Xam nga kii mibyat bi, ovule bi dafay bu ixsaab amee ba noppi, maanaam bu spermatozoïde bi dajee ak ovulation bi ba ñu fécondé ba noppi. Léegi dafay déplacé wu foofu nag pour war a ñëw fi ko Yàlla waajal te mooy ruxum bi. Foofu lay placé wu. Léegi nag Yàlla di def ab liggéeyam ba baa muy mati nit xëy juddu. Léegi foofu am na ñoo xam ne ni mu bindoo, Yàlla waajalut fu doom, maanaam du foo xam ne fu doom mën a kii la. Donc mënees na ko tuddee jaasir, mënees na ko tuddee leneen. Waaye alaa kulli xaal kenn mënul fexe ba ñu am doom, du médecin, du sëriñ. Lenn xanaa xar baax. Xar baax.
Baax, waaw.
Xar baax mooy li ngeen tuddee miracle. Loolu nag lu ne mën na ko ci àddina. Waaye bu dee ci xam-xam yi ñuy sukkandiku, muy xam-xamu sëriñ ak xam-xamu docteur, moom mënul fexe ba mu am doom. Waaye bu fekkee du loolu, bu fekkee du loolu rek laa wax, bu fekkee du loolu ma wax, nga xam ne moom wàccaayu am doom am na ci ni ko Yàlla bindee.
Wala mës naa am doom.
Wala mës naa am doom bëgg koo amaat. Yooyu yëpp bu soobee borom bi, moo xam lu ko mën di sabab, moo xam liggéey la, moo xam rab la, moo xam ngelaw la, lu mu ci mën di doon. Supposons xëy na léeg-léeg it nit ki mën naa am ci biir tàngooru yaram bu nga xam ne dina tax bu fekkoon ne amee it yëf yi day yàqu, day tuuru laa ko mën a tudde. Waaye daal bu fekkee ne waajal nañ ko, maanaam ni ko Yàlla sàkkee daal wàccaayu am doom am na ci, bu boobaa moom ak lu ko mën di sabab, incha Allah am nañ ci solution ba mu Yàlla may ko njaboot bu soobee borom bi.
Macha Allah, mu ngi noonu sëriñ bi, jël naa sa temps, daanaka waxtaan nañu 30 minute, waaye neexaayu waxtaan wi moo ma yóbbu. Kon yow mi may seetaan, numéro baa ngi noonu. Damay wax rek ni sëriñ Fall Dramé bokk na ci jëmm yi ñu gën a am yaakaar ñun Buur Géwél. Saa su ne dama koy wax, ñaare ku ma woo pour mbiram dama naan la bul sax nga bul hésiter, woo ko ngeen jëflante. Am nañu yaakaar ak yaqin ne bu ngeen jëflante, incha Allahu Yàlla suñu borom danañu may ndam. Loolu nag bariwul ci ñu ma koy jël ay responsabilité, ndax responsabilité demal diw ñaanal la, responsabilité bu rëy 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 la. Te ku ne xam na ni jamono dafa lëndëm, waaye la ma daan wax rek, ñaan Yàlla du fi jóg. Lu nekk la, lu sax la, lu wér la, lu leer la, te loo xam ni jëf na lu ne, def na lu ne. Boo gëmee, bu la neexee gëmal, dana la jariñ. Yaa gën ki gëmul. Ki gëmul weddi nag, na fexe ba bu mu jaaxlee, bu mu ñu ay waaye nañ ma ñaanal. Ndax nit ki ñaare bu jaaxle daan yaay tee nga maa ñaanal.
Ndeysaan.
Wala bàyyi tee nga maa ñaanal, tee ngaa dem ci sëñ diw wala ustaas diw mu ñaanal ma. Kon ñaan Yàlla lu am la, lu nekk la. Sëriñ bi looy tàggu?
Waaw, moom mooy rek li ñu ubbi woon, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex. Yëngatu yëpp Yàlla na Yàlla barkeel ko, way jaaxle Yàlla na Yàlla tegg seen jaaxle. Ñi leen di sant yéen itam, di leen gërëm bu baax, di sant mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñu doon seetaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.